Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Gëj naa laa gis.
Dëgg la kay, gëj nga fi kay.
Naka ko yow koor gi?
Ñu ngi ci kawam bu baax.
Maa mi ngi neex.
Alhamdulilah.
Mais tey moom dama fi ñëwoon justement pour ñu waxtaan si mbiri Yaama. Xam nga Yaama man dafa dee sama xol bi. Moom kese laa bëgg. Te koor gi bu jeexee dama ko bëgg a takk yóbbu ko ya kër ga jàppasi. Ah, nga waxtaan na la yow paa bi.
Nga ne danga koo bëgg a takk. Takk Yaama nga bëgg?
Moom rek laa bëgg.
Tey nag Saka damay bëgg a wax ak yow lu ndaw. Man dama la jàppee woon ni sama doom ci biir kër gi. Ma ubbil la buntu yi, amoo fi benn sens interdit. Mais mujjantaan damaa dem gis ngay génne ay tànk bukki. Te yow loo xam ne amul bopp amul génn, may ma may gëlëm. Tey nga seet si Ndey Sow, subaa nga seet si Yaama. Te yow xamoo ne Yaama ak Ndey Sow seen papa yi bokk ndey ak baay. Du ma nangu benn góor di jóge ci mbedd ba ñëw ci kër gi di leen jaxase.
Du man.
May ma ma eggale. Bu tey nga seet si kii, su subaa nga seet si kee, loolu laa bëgg nga arrêté ko. Léegi nag dégg nga, dañ koo bëgg a takk.
Waaw.
Yaama nga bëgg a takk.
Kase te boo si jàppee wax ak moom day nangu.
Garaawul, papam bu ñëwee dinaa wax ak moom.
Ah.
Mais seet si bi ci kër gi moom kenn nit lay doon. Papam bu ñëwee dinaa wax ak moom ndax moom mooy kilifa kër gi.
Ah.
Xaali bi ñëwee dinaa wax ak moom.
Waaw, baax na, fa nga jëm?
Marché.
Marché, waaw. Taxawal, taxawal. Xoolal lii man maa la ko jox. Am, xoolal ngir Yàlla rek. Jàpp si rek.
Waaw, baax na, dinaa ci yàpp bu baax.
Incha Allah. Yaa moom kese laa bëgg. Xam naa moom su ma koy takkul moom damay rey sama bopp. Yow waxtaanal ak yow moom rek. Soo waxtaanee ak yow moom rek yow dina am.
Waaw champion, ci loo nekk nag?
Waaye sant Yàlla rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi nii rek, yaa ma sant Yàlla bu baax.
Ok, man xam nga lan laa lay fàtte laaj. Nan ngay dundee entraînement yi ak koor gi? Dina métti de.
Waaye gis nga kon niñ ko daa dundee rek, xam nga rek yow fajar dem buñ doog xëddee ba pare dem entraînement ji ñëw. Buñ ñëwee xam nga rek kooru mbër nalaw ba guddi.
Loolu laa lay xalaatee.
Billaahi, bu ñu yeewoo ngoon gi tamit. Yaa ma gën a xam ñu demaat entraînement. Waaw, Amitié Fitness fële.
Ah, Amitié Fitness nga ne.
Waaw, foofu laa.
Ah, waaw, Yàlla baax na, jàppal rek soo bàyyi dina baax incha Allah. Maa ngi sant Yàlla.
Naka koor gi?
Koor gi maa ngi ci kaw.
An sa papa mbaa mu ngi ci jàmm?
Papa mu ngi ci
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Ah père, sant Yàlla bu baax.
Ça va bien.
Waa papa.
Waaw.
Xam nga yow Seck Ndaanaan.
Seck man mbër.
Seck mbër, Seck Ndaanaan champion mu ngi.
Bi indi woon suukaru koor.
Waaw, moo la andi loon suukaru koor bi fii.
Waaw, moo nekk nii ak enveloppe bi.
Toog.
Ah. Seck yow.
Waaw père, siyaar na la.
Da ngaa naqaree xàmme. Da ngaa nasaraane ba mu ëpp.
Waaw, gis nga de.
Tey da ngaa yànj.
Waaw, gis nga def fi kii rek.
Ma ni ana saay saay mbër gi ne ci yow.
Mooy loolu, bàyyi ñu bàyyi ko.
Loolu la la xamee kat tey kat moom da ngaa.
Ndeysaan rek bu ñu nekkee si biir géew bi mooy loolu.
Ah, Seck ndaanaan a ngi nii de. Xam nga kii.
Kenn du moom, sama champion la.
Te ku mu jàpp làmb ji jeex. Am jom baax.
Wallaahi mën.
Nga nekk champion, nekk xale, am fulla ak fayda. Foo wootee nit ñi jóg def ay kaar yu ànd ak yow. Loolu rek moo jafe.
Dëgg la.
Yaay champion de.
Bu mag.
Ah.
Bu mag, kenn du moom.
Waaw, léeg-léeg bu ngeen nekkee ci biir géew bi, géwél yi di way, supporter yi di yuuxu, ay ca ay ca gi di jolli, looy sentir ak looy yëg?
Waaw, foofu moom dañuy sentir suñu bopp, yàkkamtee jàpp waa ji.
Supporter yi tiit be.
Ndeysaan, dañuy yàkkamtee def li ñuy def, jàpp waa ji rek.
Waaw.
Daan ko ñibbi Yoff lekki coof.
Déggal loolu.
Waaw.
Jàpp waa ji daan ko ñibbi Yoff lekki coof.
ko ñibbi
La ilaha illallah. Moussa Diouf nekk ci kaw. Keroog bi ngay jàpp mbërum kii mi Wakaam bi, booy Wakaam.
Booy Wakaam, waaw.
Da nga koo daan ba ay mbokkam génne ko.
Ndeysaan, waaw.
Nekk dootoo fi dëkkati.
Ndeysaan, loolu.
Yaa ko nooy daane. Moussa Diouf nekk ca kaw. Téye micro ba.
Ndeysaan.
Naan sekk sekk néegi mbaawooy mbénge mbénge yow fi géej. Tey la Samba yaa ne ngaan maam doole mooy bëre.
Ndeysaan.
Sa baay day way de.
Da ngaa mën.
Yoff nga juddoo. Ngewel nga yaroo.
Ndeysaan.
Marché tëgg nga fekk baax.
Waaw waaw.
Cosaan yi fi maam bàyyi woon mooy dekkal cosaan.
Waaw waaw.
Nañu téye xale yi te yeey, téye mag yi dem bi yeey. Suma daagooy guy galees naay.
Waaw waaw.
Non père, ci weeru koor lañ.
Boo ma jaaxal nag.
Ndeysaan, yow moom kenn du yow.
Sama xol bi day sedd guy bu nu koy way. May sajj nag di ŋayi ŋayi ak de. Champion la.
Mais kontaan naa.
Yaa ngi doog am gan gu ma neex.
Waaw, kontaan naa.
Xoolal, beneen bi mooy sama doom la, sama yaay laa ko tudde.
Dëgg la.
Ne mel ni yaay borom këram. Jox naa la ko.
Jaayante nga sa ngor.
Ñi indi ay junneeg.
Ay pap.
Goro su suukar laa seemaale bu fekk kenn ñëwati. Ñi mënu la wax te yoruñu dërëm.
Ay pap.
Jàppal ma champion bi.
Mooy sama champion.
Mooy sunu champion. Roi des arènes bi Modou Lo mi ngay dégg ak ñoom Eumeu Sène ak ay ñoom ay am ay Ama. Seen ak téye du yàgg, yow yaa koy téye. Téyel ma kii, moom moo may tabaxal sama kër gi R+8, R+8 sa kaw.
Amiin, amiin, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Jaayante nga sa ngor.
Tey sek. Moo xamante ne xar moo xamante ne bi mu fi ñëwee atum lëmm mënul am doom. Yóbbu naa ko ci vétérinaire bi, ñu ne ma dina am doom. Xar mu ne yéeg na ci kaw, mënul am doom. Philippe Senghor laa koy yóbbu, ñu hospitalisé ko ñaari fan. Pape Mamadou Laye mii moo ma ko jox, nekk fii Yoff Laye, entrepreneur bu mag di faj bu mu gàcce yi, moo ma ko jox. Ba léegi mënul am doom, waaye dinaa ko yóbbu Philippe. Man xar bi mu ngi may bëgg rey, mu ngi may rey ah.
Yaa ngi ci ñamu xar bi.
Waaw, moom laay jàmbat nii. Boobu ba léegi mënul am doom, at mi tagal na. Pape Mamadou laa laaj na ma, ma ne ko amul doom.
Waaw, dina jàpp.
Ah, xar yaa ngi koy tëb rek, jàppagul.
Dina jàpp.
Ah, kon xari góor yi war na noo xoolaat seen bopp de, sagam boobu ba léegi mënul jàpp. Yàlla ma Yàlla jégal ak weeru koor gi sax. Dem nga ba ñëw ba sonnoo ci yoon bi?
Dem naa marché ba ñëw, déedéet.
Ndugg mi ba fere na?
Waaw, fere na moom.
Ah?
Dem naa marché ba ñëw, ndugg bi fere na kay.
Fere na.
Bu baax, waaye cher na de.
Ah, seer na.
Ah, cher na trop sax.
Fi mu toll ci koor gi la, boo demee nootoo jaru fa dara. Waaw waaw waaw. Su ma demee ca marché ba, góor a faa la nga fa.
Waaw, baax na. Maa ñëw wax la benn cas.
Jàmm la ba.
Xaama ñëw.
Ba enveloppe la.
Xaama teg ndugg bi ñëw.
Ma ni.
Sa diggante ak enveloppe.
Ba du enveloppe. Bu doon yaa ma de, ma ne enveloppe la.
Yow ma ñëw wax la rek. Xaar ma ñëw dem ñëw wax la rek.
Waaw.
Nga naan ay suukaru koor ak ay xaalis ak sa diggante ak xaalis.
Ah waaw, déet.
Yow.
Moom kay dama foogoon ne nit ñu baax ñuy def niñ daan def ci man rek, indil ma suukaru koor.
Saka laa dajal tey bi may dem marché.
Saka man Babacar.
Waaw. Ñëw na fi nag. Wax na ma ay waxam.
Bul ma wax waxi kooku, bëgguma am ak yow problème.
Ah waaw, déglu rek ma wax ak yow. Man li ma wax rek laa lay wax.
Waaw.
Kër gi yow yaa fi kilifa. Loo fi décidé mooy am, loo fi décidé wul du fi am.
Waaw.
Mu may wax ay waxu yaama. Xam nga rek Saka ak waxam yooyu.
Waaw.
Nee na nag da koo bëgg. Avant maa dem jox na ma 10 000 francs ne da koo yokk ci ndugg bi. Xam nga rek yooyu muy def.
Waaw.
Waaye man moom xam nga ne xaalis korompu ma. Léegi neen daa bëgg a takk yaama.
Ana 2000 yi?
Yokkee naa ko ndugg bi, waxuma la ndugg bi daa cher. Yokkee naa ko.
Yow kay looloo tax nga ñëw rek naa maan ndugg mi dafa seerax. Ma naa laan dinaa dem nootoo, 2000 yi da nga ko dugal si sa bopp kay, looloo tax kay. Da nga doon tànk, da nga teel a génne 2000 samam xel.
En tout cas loolu daal du sax wax. Léegi ay waxu yaama La ma doon wax, nee na.
wax la kay. 2000.
Da koo bëgg a takk. Da koo bëgg a muur mu dem sëyal ko buñ koritee ba pare.
Yaama man.
Man nag nee naa ko boo ñëwee ku dem yaay kilifa kër gi, ma waxtaan ko ak yow. Yaay te yaa maa nekk ci kër gi.
Mii si kër gi mii.
Waaw.
Ñu muur yaay mu sëy mooy gën a yomb ñu muur yaama.
Mu ngi ñaaw de.
Day ñaaw.
Waaw, yaa.
Beneen bi mooy déglu rek. Xanaa ne woo maay kilifa gi wala man wala léegi yow yaay kilifa gi?
Waxal.
Man maay oddu léegi. Mais ma wax. Beneen bi mooy mënu la wax. Suy wax 500 giga mën na man 500 giga ay mën na si, mën nga kaa dugal si ay waxam te du jeex.
Ñaaw de.
Waaw. Géej gi muy liggéey, coof yi ngay gis ak naawaan yi ba si kalamaar bi ba si coof yi, daw jéeg dañ ko doon jàpp. Koor ak daaw amul si confinement bi loon, ren ji amaatul. Ba mu gëjee yor xaalis yàgg na. Duma ko may sama doom ji bu subaa muy ñëw naa man al ma 1000 francs, al ma ay téeméer ak al ma 300. Bàyyil ba géej gi neex ma may kaka, duma kaka may de.
Yow àdduna bi yëpp da nga ko bëgg a jël teg ko ci xaalis. Xale yi buñ bëggantee may leen ñu dem sëyi.
Dama ne la.
Am am dëkkul fenn.
Yow ma ne yow yaay maye wala man maay maye? Mayew ma. Paasan bu caba njoon woo na ma naa man Babacar, ma ne ko jarul, na yor sa bato, mu naan ma yor sama gaal, mayu ma kaka tey, mayu ma kaka ëllëg. Yorul ba pare mënul wax. Sama doom ji Du ma ko tuddee sama yaay, yar ko mu mel ni mu war a mel, ma koy may ko yorul dara. Social du ma ci duggati mukk. Benn social kase man kase doy na.
Yow bi may dugg ci yow di jóge tooki gaar di ñëw fii di dugg ci yow, dangaa fekk nga yor.
Ba léegi dama yor. Yow jigoo ma di. Boo waxee loolu day ma ne danga ma jig. Yow jigoo ma di.
Ah, jiguma la.
Yow boo ma jigoon damay tekki, samay morom yëpp ñu ngi dawal ay 4x4.
Man jiguma la.
Jigoo ma. Man bis bu jot ma seetlu ñu ne ma ki nga yor boo ko utulul keneen doo am. Jigoo ma.
Man jiguma la.
Suñuy rawaan àndul.
Sama yaay bu la woowee nga ne ko jiguma la. Tey nag di nga bëgg a ndogu mu tëla. Man jiguma la.
Mère Awa bu ma ooyee ma wax ko loolu. Waaw, da ngaa rafet waaye jigoo ma. Lu ma lijjanti du sotti. Jigoo ma. Suñuy rawaan àndul.